Kii ne ko awal fii, mujj gi awale tuddatul awale, awal fii la tudd.
Mais léegi wax nga ba brosser ko, mooy njaayam carte Pastef, seen dajaloo waat, seen waaj li nga xamante ni moom moo di fi ñu jëm. Jaay nañu nag seen carte moom mu ne nii moom Pastef takk na ba dëgër. Ousmane Sonko tamit nee na salaire am bi mu doon épargner ca ba mu nekk prématuré aussi, fas nañ ci jëm ci ab programme bi nga xamante dañu ko jagleel victimes yi. Mu toll ci 100 millions.
Non, xam moom loolu laa la wax ne la li Ousmane Sonko def yëpp, Diomaye ko perturbé, chamboulé programme am. Fi mu ne nii dafa nekk di ñàkk njabootam, sinon Diomaye dafa nekk di décimer njaboot gi.
Ah, gaa yi ngi dem kay.
C'est-à-dire stratégie bi muy def nii.
Jaxate dem na, Khoureychi dem na.
Moo tax déggoo li ma wax, dama ne la Dama wax moom Yu de yu moom kay déggoo DG yi noppi sax dem nañ.
Khoureychi demagul waaye. Njort nañu ne mu ngi ci tànk. Qui ne dit rien consent.
Déggoo li ma wax, DG yi noppi ñëpp dem nañ, parce que ku noppiwul rek, ku waxul rek, mel na ni dem nga wala yaa ngi ci yoonu dem wala yaa ngi négocier dem, parce que c'est clair et net. Gis nga dindi bi nu mu nekkee, nu mu ñu jëlee, nu Diomaye jëlee temps am, mooy parce que mu ngi ci ouverture, parce que Alioune Sall daf ne Diomaye dina ko benn RFM bu mu njëkkoon def.
Waaw.
Ne su moytul xale bi.
Dëgg la de.
Mais li Alioune Sall analysé woon, bi mu ko waxee ñëpp la def ay ree. Man tooguma fii ne la game bi ci loxo Diomaye la nekk. Tooguma fii ne la avenir u Pastef ak avenir politique Ousmane Sonko ci loxo Diomaye la nekk. Parce que Diomaye dafa rëcc ba nekk président de la République, uti waat deuxième mandat lay def. Ki nekkagul président de la République te bëgg nekk président de la République, mu dese ko 3 ans pour mu mën a doon président de la République, war a dem ci mbedd bi, war a dem candidater yi, war a demaat ci opposition, kooku mu am problème. Te kooku problème yi mu am yëpp daf ci am ay embuscade, parce que bii dafa nekk ci côté Diomaye, bii nekk ci côté état bi, parce que dafa yore woon, gérer woon 2 ans. Beneen bi si topp mooy politique, c'est les moyens, c'est le terrain. Léegi nag moo tax man la
njaayum carte bi, liñ ci wane, liñ ci annoncé boog ñoom ci ay chiffres ne am nañ ko ci, ndax lu ñu mel wanewul ni que Ousmane Sonko pertrul dara ci terrain bi comme ni ko ñenn ñi yaakaaree, je veux dire.
Non, jaayu carte, opération jaayu carte, cela ne veut rien dire. C'est du Ça c'est il peut bu leen Déggoo li ma la wax, 100 000 ci benn jour du dara.
cinéma. 100 000 ci benn jour, loolu tamit. taxaw seetlu de.
Du dara. 100 000 ci benn, mobiliser des jeunes, ñëpp ñëw jënd ci carte, ñu def ko lii organisation la. Lii nii bu ngeen bëggoon yéen, bu ngeen di inaugurer fii seen kii Sénégal 7, ngeen bëgg inaugurer fii, ngeen bëgg sans ñëw jënd carte fidélité, da ngeen koy mobiliser mu ñëw. Parce que DG yi, lii nga def ko ci bi nga jógee pouvoir, c'est très facile. Xam nga lii fan la doon compter.
Yow Sonko sa xarit la woon de, doo dem jënd ci carte yi.
Pour carte Pastef? Non, man déjà sax xam nga li gën a grave mooy man parti politique yi.
Maa gis ay image Sonko daan toog nga toog ci ginnaaw.
Ah non, mais loolu ça c'était.
Yow it ànd nga ak ñëpp.
Non, si da nga naan ñi amoon problème ñëpp jàppale naa leen, ànduma ak ñëpp de.
Waaw tamit loolu dëgg la.
C'est-à-dire bu loo ànd leader politique bu mës a ne ci difficulté.
Soutenir nga.
Soutenir naa ko. Bu ñu mës a tooñ, xeexal naa.
Loo ci am en retour?
Li ma ci am en retour mooy ñoom ñu xam ne ni nekkate man mii maa leen gën a bëgg Sénégal te nanguma ku ñu tooñ, ak respect mutuel, parce que taxawaaluma seen kër. Benn leader du la ne fii lay toog, benn leader du ne le maa ko yóbbu restaurant di ko añal, benn leader du la ne maa ko yor. Barki Cheikhou Tidiane, barki sëñ Babacar ma yor. Benn leader ñemewu ko taxaw fii yëkkati baatam wax ko. C'est-à-dire ku ma dugg sa kër rek jàmm laa doon dox, wala sa kër di tas ma jaar fa. Lii moo ma yóbbu. C'est-à-dire li nga wax nii c'est très lu jara seetal la, lu jara leeral la. Taxawalu mu benn kër leader, parce que pour man sax duñu sama lu tax ma koy benn mës naa am leader kay benn bu tudd Idrissa Seck. Ba ma bàyyee politique amaatuma patron politique.
Ah, on a compris. On a.
Léegi nag jeex tak leader yëpp nag bi ñu nekkee ci ay difficulté, nekk ci ay tolof tolof, damay ñëw taxaw xeexal la ba mu jeex. Bu ma la xeexalee sax ba mu jeex, fii laa toog ne la même boo génnee kaso ma xeexal la sax ba mu jeex. Après soo ma woowul ak soo ñëwul ci man du ma la woo.
Mais Abou, dafa am ñu jàpp ni 100 millions yi ñu annoncé dafa ndaw comparé à li nga xamante ni moom la le président de l'Assemblée di am, rawatina li nga xamante ni moom moo di ay fonds politique am ak yu ni mel, et que peut-être famille victime yooyu mérité woon nañ pourquoi pas benn 1 milliard wala deux bu ñu jël séddale leen ko.
Non, ci cent mais cinq séddale wuñu leen woon 5 milliards ci xaalisu contribuable yi. C'est vrai, moom laa la wax ne la moi je comprends pas Pastef su ñu mënee mobiliser en une journée 164 millions ci carte.
Mais ñoom mën nañu mobiliser, jàppale seeni victimes. C'est-à-dire, pourquoi ñoom, pour les victimes, dañuy dem jël xaalisu contribuable Sénégal te xeexaluñu woon pour Sénégal? Parce que xeex bi ñu taxoon ñu jóg du woon pour Sénégal. Léegi pourquoi ñoom li ñuy def nii mënuñu ko def faj seeni nit, jàppale ci seeni nit, que moo gën a yomb? Parce que déjà xaalis bee ma may mun a jéey wax kooku, il faut Cour des comptes wax ñu xaalis boobu nan lañ ko jëlee, ak ci ban origine lañ ko jëlee, ak ci ban justificatif lay am. Parce que Penda, atte wuñu kenn, parce que pendant ñuy jël 5 milliards di ko jox ñooñu, mais 15 milliards la ñu perte. Ñaata la Sénégal génnee pour réparer BRT bi? Ñaata la Sénégal génnee? Mais ñi ñu toj seen boutique yi, ñi ñu toj seen cabinet yi, ñi ñu yàqal seen biens yi, ñi am na kenn ku ma fekk Dakar ne otoom L200 am ci lañ ko taal. Mais ñooñu, sénégalais yooyu nga xam dañu te 3 72 heures yooyu ñu dem yàq kayase, dugg Auchan yi, tëj station Total yi, am na si ñoom si lañ dem chômage ba tey, am na si ñoom nangootuñu investir.
Dëgg la.
C'est 15 presque bi ñu ko estimé, bi ma déggee ci station yi ñuy wax ni agent station yi ñaata la, plus de 15 et quelques mille ñaata milliards. Ñooñu wo ba tey fi may wax ak yow, xamuñu assurance leen war a fay, xamuñu ndax dañ leen war a kii. Ba moo maa ngi dégg président naan dafa war a recevoir victimes yi, bind nañ audience, mais bu président recevoir.
Mais dégg naa ñu ne am na ñenn ci victime ñu wax ni ñoom duñu fas ñu dem wuy.
Waaw, Mais dama wax ni président de la République du Sénégal, nga xam ni tous les Sénégalais, les dégâts, réparation sénégalais yi perte, ñi perte, ñi nga xam ne ñoom dañ toog ñu yàqal leen te atteeguñu lii, nga ne yow da ngay recevoir victimes yi. Victimes yi ngay recevoir, victime wu lan lañu? Politique moo leen taxoon jóg, seen leader politique lañ doon défendre, seen leader politique lañ doon aar, aaruñu woon démocratie, parce que démocratie moo tax ñu dem élection dans les ci urne yi. Mais léegi ñu am loi d'amnistie, abrogé wuñ ko, nangu wuñ ñu atte ko. Suñ ko atte woon sax mu set mu leer, victime bu nekk bu dee ni dafa leer ni état du Sénégal moo la tooñ, war nañ la jox indemniser, réparer la. Mais dañoo il faut ñu xam ndax état du Sénégal moo leen tooñ wala ñoom ñoo tooñ état du Sénégal.
D'accord.
C'est-à-dire léegi nag nga ne président de la République ne da leen di recevoir, su leen recevoir, ci quel ban titre la leen di recevoir? Su fekkee da leen di recevoir, kon bu ci jógee ci loolu, na recevoir aussi tamit tous les victimes ñi dund situation boobu, TFM bi ñu tojoon seen oto, Macoumba Diouf, ñu yàqoon seen i bien, ñi nga xam ne ni sonn nañ ci, ñi nga xam ne fi ñu ibbi woon seen entreprise yi, ñi nga xam ne ni seen i clinique, seen i cabinet tëj nañ ko, ñi nga xam ne ni ci Auchan yi lañ nekkoon di liggéey ay at. Mais ñooñu ñëpp na taxaw ne lii il faut que ñu réparer ko.
D'accord.
Mais pas ñu woo ci victime, mais seen carte yi la ma lay vente de carte 100 000, 100. Pastef amoon na ñaata ci élection yi? 1 million 900 voix la amoon ci élection, 2 millions moo leen fal. 54% yi ñu dem législatif am 1 million 900 et quelques. Mais bu dee Ousmane nee na ba léegi moom moo majoritaire, nañ jàpp ni mën na am 1 million su ko jaayee carte, ñu jàpp ni moom. Mais dama ragal, dama yëg ni ku ragal dem référendum, si Ousmane Sonko avait cette majorité, il n'avait pas peur, day dem référendum. Moom mooy demander ne nañu sama proposition yi nañ ko yóbbu référendum. Pourquoi Ousmane ragal référendum? Bu li ngay jaay ci carte bu dee dëgg la, bu dee yaa majoritaire, bu dee nit ñi ñu ngi daw di jënd carte fu ne ci Sénégal di daw, lu tax nga ragal dem référendum?
Alors
Lu tax nga ragal aussi dem dans l'opposition?
Et pendant ce temps, ñenn ci kilifa yi amoon ndombal tànk ci gouvernement Diomaye bi, ñu ci bëri si ñoom recasé nañ leen à l'Assemblée nationale, ña nga ca cabinet bu Ousmane Sonko. Après Marie Rose Faye, Maimouna Dièye bi nga tudd léegi ma nga ca, Amadou Moustapha Ndiek Sarré, Daouda Ngom.